Te mënaloo ko dara. Moo tax gis nga jigéen ñi, ki ngeen di jural doom, dee leen ko xool, dee leen ko xam, dee leen xool ñi ngeen di jural doom. Gis nga, kaay leen wax leen, gis nga doom, Du ku nekk nga koy jural, du ku ne ngay jural doom. Doom du ko ne lañ koy jural, ah. Parce que nag wax dëgg Yàlla, yenn góoru sénégalais yi dañoo irresponsable.
Ayca, ba ci kanam, dégg maa ngi ci suuf.
Ok, Mama Diatta, merci beaucoup. Gis ngeen, kaay leen wax leen benn affaire. Gis nga, dama leen di wax, gis nga doom du ku nekk lañ ko war a jural ci àdduna. Am na góor yoo xamante ne dañoo irresponsable, dañoo irresponsable, kenn du leen jural doom. Du doom danga koy bëgg a jural nit rek jur ko noonu, déedéet. Doom boo koy jural góor, dangay xool ndax góor ki, ndax bis bu Yàlla defee maak moom nekkatuñu, ndax dina téye xale yi, ndax dina du daw, ndax du daw wareefam. Parce que góor yu bari dañ lay takk, bu neexee ñu nekk ak yow, bu naqadee boo leen divorcé ñu fase la, bàyyi wala ak doom yi. Gis ngeen, dama leen di wax benn affaire: góoru sénégalais ñu ci bari dañ lay xemmeem, takk la, ëmbal la, nga ëmb, ñu daw wàcc la ak doom yi, te duñu fay pension alimentaire. Ay dañu malhonnête, dañu malhonnête, xaaj bi yépp baaxuñu. Te noonu lañu bëggee ay juru doom. Balaa may dee, suñu yenn jigéenu sénégalaise yu wayat yi, balaa may dee, góor su toogee ne leen: "Man de damaa bëgg doom, man de damaa bëgg doom." Te genre góor yooyu toog naan, di toog naan: "Waaw, man damaa bëgg doom, Sara, dama bëggoon nga defaral ma doom, Sara, dama bëggoon doom." Genre yooyu, boo leen defaree doom, di nga way, di nga wàngoo, ndax ñooñu teewuñu kenn, dañu irresponsable. Gis nga, dara gënul metti tey jii nga divorcé ak nit, mu fase la ba pare fase waale say doom. Moo tax bu ma leen di naan dee leen xool ki ngeen di jural doom. Gis nga, góor bu amul dara, kooku doo ko jural dara. Góor bu amul xaalis doo ko jural. Nañ leen waxante dëgg. Góor gu yorul lu mu mais xoolal, maa ko wax, maa tey. Góor gu yorul lu mu lekk, kooku doo ko jural doom. Góor gu yorul lu mu lekk, kooku waroo ko jural doom. Kooku xam nga la nga war a def ak moom? Sëy ak moom kese. Boo demee bay jur doom, nee ko fa tegg, nga dem ba ko fa, dem uti ji jëkkër ju papa bu responsable pour say doom. Waaye yi ngeen di def, ngeen war a bàyyi. Lan mooy ndayu yow nga nekk ak góor, nga xam ni yow góor bi mënulu la dara, hein? Say doom bu ñu juddoo, mënu leen sax yóbbu école, mënu leen sax dugal école bu baax, nga ne fa di pàcc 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 pàcc. Moo tax am na jigéen yoo xamante ne lu leen dal ci seen vie rek, ñoom ñoo ko teg seen bopp, te kenn tegu leen ko. Ah, du góor ki moo la ko teg, ah, yéen a koy teg seen bopp, parce que da ngeen di gis góor goo xamante ne mënul dara ci viwam, ndékki sax da koy ñaan. Am na ci góor yoo xam ne cigarette sax dañ koy taxaw di ko ñaan seen moroomu góor. Saa ñu ne dañoo am jabar. Nañ leen waxante dëgg. Man de, bu may dugal sama bopp, damay dugal ci góor gu responsable sama bopp. Man maa dul jël sama bopp di ko centré nii ci lan? Mbëggeel. Ci ndax lan? Mbëggeel. Mbëggeel mooy tax tey jii yow ngay lor sa njaboot? Est-ce que mbëggeel war na tax jigéen di lor njabootam? Sarabu mbëggeel, sarabu mbëggeel. Man joobeew ma noonu. Man bu ma duggee ci yow, ma xam ne bu ma la amalee doom, sama doom day sonn, duma la jural. Damay dem defi sama planning bu dëgër, ñëw toog. Boo ma waxee, ma ne la dooma ñëwagul. Waaw, parce que am na góor yoo xam ne kenn du leen jural. Am na góor yoo xam ne jural leen yàq sa aana njaay la. Parce que nii ngeen di def, bu jigéen bu tey buñ leen di conseiller naan leen bu leen jur doom ci sëy, bu leen jur doom ci sëy, ngeen yaakaar ni nit ñi dañu bañ ngeen sëy seen sëy wala dara. Te pourtant sa sëy mën naa, tey jii mën ngaa sëy ak góor, Yow ci sa bopp nga lànk ne doo jur doom te waa ji du ko xam. Waaw, bu waxee nga ne ko demal nga uti liggéey ba ma gis lu ma leer ci sama bët bii, ba ma gis ni yow mën ngaa téye doom, ma door laa jural. Waaye da ngay gis koo xamante ne dafay dugg ci sëy, yow sëy ba amagul sax 2 at nga am ci ñeenti doom. Lan moo leen dal? Ban problème ngeen am? Dama leen di laaj, ban problème la yenn jigéen yi am? Gis nga sa doom, danga koy tànnal papa bu baax. Gis nga génération bi dañoo war a sant Yàlla, parce que xam nga lan moo tax ma ne génération bi dañoo war a sant Yàlla? Génération bi moom, ku fi dugal sa bopp ci loo xamul, kooku dañ la war a jàpp ak ay yet dóor la bëgg a tëdd, parce que ñëpp a ngi yeete. TikTok bi mu ngi yeete, Facebook bi mu ngi yeete, Instagram bi mu ngi yeete, ñëpp a ngi yeete. Gis nga erreur tey jii koo leen gis muy yeete, dafa fekk ni erreur ya mu def ci vie am tey buggul yeneen rakkam yiy ñëw ci ginnaawam def même erreur bi. Gis nga sëy nekkul lal ba kese, déedéet. Sëy nekkul lal bi kese ak lekk ak naan, déedéet. Sëy dafa war a am ay projet, da ngeen war a am ay projet. Mais Sénégal ngay gis góor bu fa takk jabar, du waxtaan ci projet, xamul fa mu jëm ëllëg, xamul sax fii ak dans 2 ans lu mu bëgg def. Te noonu la ñu mënee takk jabar, dañuy takk rek nag. Ñoom moom takk jabar, xam nga lan lañ ko jàppee? Tëddekaay, di viser, vider, di vider seen ay bangala. Ñoom loolu lañ jàppee takka ak jur doom bu bari te doo mën a téye say doom. Hôpital ya Sénégal ma nga fees del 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 ak ay carte d'identité, ay pièces d'identité. Hôpital ya Sénégal mi ngi fees del ak ay carte d'identité, ay pièces d'identité. Mi ngi fees dell hôpital yi Sénégal, muy Gaspard, muy fële Le Dantec, mu ngi fële tamit, nu mu tudd saxati, Principal. Ma ne hôpital yi sax dañoo sonn ci yéen. Da ngay gis koo xamante ne dafay war a wasin, jëkkëram du am sax benn 20 000 francs bu mu jëndee ordonnance. Yéen a bon. Man blâmeew ma góor ñi de, jigéen ñi nangu loolu laa wax. Yéen a bon, yéen a bon, parce que tey boo ratee sa vie, boo ratee sa vie, boo dee ma ne bu dee yaay ju responsable nga tey, nga xam li nga bëgg ci sa àdduna, boo ratee sa vie, nga dund lu metti ci sa vie, nga am lu metti loo xamante ne tey jii jaar-jaar yu metti yoo xamante ne jaar nga fa ak say parents, jaar nga fa ak sa famille, tey war nga def tout ba sa njaboot, sa doom, say doom bañ a jaar foofu. Mais da ngay gis jigéen joo xamante ne kan moo may woo? Dara gënul metti tey sa nday jël la, def ci yow ay millions, financé ci yow ay millions. Yow jigéen, maa tey li may wax nii, maa ko wax, maa tey. Sa nday yëkkati ay millions def ko ci yow pour nga jàng école bu baaxoo, école bu baax mu dugal la fa, yére bu baaxoo, yére bu baax mu solal la, fu mu gis dàll bu baax jëndal la, solal la sa bopp, say moroom ñépp, kenn kenn ñépp di la ñee, kenn xeebu la ci. Sa yaay defar sa avenir, defar sa avenir, fayal la ci ay école yu baax nga pour nga jàng. Nga xëy rek gis benn sàmba alaar boo xam ne kenn xamul fa ka ndeyam juree, benn xale bu góor boo xamante ne kenn xamul fa ka ndeyam gobbee, xale bu góor boo xamante ne nii xëyul gontul. Xanaa nit ki sax booy dugg, da ngay dugg ci koo xamante ne sax même bu dee étudiant sax, ñu xam ne ah, kii kat étudiant la, am na ci lu mu jàpp, peut-être fii ak 2 ans, 3 ans dina dooni dara. Mënul tey jii metti ci xolu ndey nga jël sa doom, financé ay millions ci sa doom, nga financé ay millions ci sa doom, école privée bu baax nga dugal ko, dàll bu baax nga jënd pour sa doom, yére bu baax nga jënd pour sa doom, def ci sa doom éducation boo xamante ne nii da nga sonn, da nga souffrir, da nga sacrifier sa vie yépp pour defar sa avenir doom bu jigéen. Sa doom war a dem tey jii, Mu am ba ay dem ba am ay 20 ans. Am na ci xale yoo xam ne sax duñu dem 20 ans, dañuy teel a bëgg a góor, ay 18 ans, 19 ans, ñu commencé laa wax waxi góor. Seen yaay yi, ah, seen yaay yi, seen xol yi dagg na ba jeexee. Am na xale jigéen yoo xam ne seen akku yaay moo leen dal, moo tax du ñu am lu baax ci seen néegu sëy. Sa yaay jël la sacrifier viom yépp, def ko yow ci yow, fayal la école yu baax nga jàng. Ëllëg yow li nga war a njëkk def mooy indil sa yaay sax ay diplôme, wala nga indil sa yaay sax jëkkër ju baax. Mais ni ngay def lan la ngay fayee sa yaay? Dem indil ko gob bi, jël ko benn vagabond, benn clochard ca xaj, indil ko ko naan ka li kii laa bëgg, kii laa nopp. Yéen a bon. Koo xamante ne bu la ëmbalee mënu la sax ngénte. Man dama matérialiste. Parce que nag duma jël sama doom di ko yar ba mu màgg, di def ci moom ay millions, xëy muy dem di bëgg ji xale bu góor boo xamante ne xëyoo gontoo. Duma ko nangu de, man mii duma ko nangu. Waaw, duma ko nangu, duma ko nangu. Te am na yaay yu koy dund, yaay yoo xamante ni nii dañuy sonn ci seen njaboot, mais xale bi ci boppam moo leen di fay loo xamante ne seen xol day dagg ba jeex tàkk. Parce que après da ngay obligé jël xale bi may ko ki mu bëgg, parce que yaa ngi bañ xale bi dem gob bi ji ëmb ca xaj. Indi woo leen diplôme, ëmb ngeen di indi ak jëkkër ju bon. Billahi, yéen a bon, yéen a bon. Moo tax am na xale yoo xamante ne nii, gis nga, seen yaay yi bu leen waxee ngeen ne déedéet. Gis nga, mag dana toog di gis loo xamante ne xale du ko gis. Mooy lan? Parfois ima xool leen rek, en général ñi ngay gis ñuy dugg ci néegu sëy, ñu ne leen déedéet, bu leen dugg. En général seen sëy yi dañuy dem ba am yi ay 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans, tôt tard day tas. Seetluwoo leen loolu? Seetluwoo leen loolu? Mariage boo xamante ne sa yaay wala sa papa wala sa tante wala sa frère wala sa sœur bëggul woon sëy ba, xoola, yàgg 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 yàgg, sëy ba dafay tas, sëy ba dafay tas. Balaa may dee, boo leen jógee naan waaw, am am Yàlla moo ko yor, am am Yàlla moo ko yor. Am am Yàlla moo ko yor, waaye boo jugul doo am. Am am Yàlla moo ko yor, mais boo jugul def ni say moroom doo am. Mais xale yu góoru Sénégal yu bari, lu ñuy def mooy dañuy toog di ëmbal doomu jàmbur, naan Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla baax na, di ëmbal doomu jàmbur. Man police laa la yóbbu, nga bàyyi sama doom par la force. Waaw, wala maak yow fi ñu jëm ndox du fa am, parce que yenn yi dafa ëpp, yenn yi dafa ëpp. Yar sa doom ba mu màgg, defar sa doom ba mu baax, benn xaj jóge fële ñëw di dugal sa boppu doom ba pare. Man nag, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga, en général, gis nga, entourage dafa nekk loo xamante ne dafa am solo. Entourage dafa nekk loo xamante ni nii dafa am solo. Gis nga, sa doom boo ko yaree yar bu baax te entourage am baaxul, moog zéro ñoo yem, moog zéro ñoo yem. Waaw, xanaa nga am chance dëgg sa doom génn ci yenn affaires yi, parce que am na xale yoo xam ne dañuy sëy ci ay kër famille, seen cousines yi di teel a am jëkkër, seen cousines yi ak seen kii yi di teel a am jëkkër ak yooyu, di teel a sëy, te pourtant ñoom dañuy concentré wu ci seen ay jàng, di concentré wu ci seen ay avenir. Parce que léegi gis nga, ku xale yi muus yi ñoo comprendre lii. Léegi ku liggéeyul perte nga, ku jàngul perte nga, ku utalul sa bopp yow jigéen perte nga. Parce que léegi xale yu góor yi, xale yu jigéen yi nga xamante ne ay jigéen yu mën góor la ñuy takk. Jigéen yi liggéey la ñuy takk. Yow boo liggéeyul, amoo dara, amoo liggéeyoo, xëyoo, gontoo, xam nga nan lañ lay def? Tëddekaay. Dañ lay jël di la tëdde, di la fi teg, di la jël di la fi tëdde, di la ëmbal, di la fi teg. Bu heure takk jotee, ki am situation bu baax, kooku la ñuy dem takk. Man looloo tax ma ne leen, yéen xale yi, dee leen di liggéey avant ngeen di sëy, dee leen di defar seen avenir balaa ngeen di sëy.
Parce que am na góor yoo xamante ne boo leen duggee ci ñoom, barki Seydina Mohamed, da ngeen di àllaku. Parce que déjà sëy àndul ak di concentré wu ci sa liggéey ak di concentré wu ci sa jàng ci xale. Doo avancé. Xale day def ci boppam liggéey ak jàng ba pare doo nga def ci boppam góor. Waaye xale yi léegi, ku ci jàng ba dem ba fële terminal, est-ce que di nga egg terminal sax? Ku ci jàng yow daal, yow demal demal sixième lycée rek, commencé ngaa wax waxi sëy. Merci beaucoup Colmi, merci beaucoup mon frère. Wax commencé ngaa wax waxi góor. Xale yi léegi, ay xale yu ndaw dañuy commencé di wax waxi góor. Ay sama far bi, ay sama, mën nga am far sax te réglé, mais sëy, xale bu am 19 ans, looy doyee sëy? Dama leen di laaj, xale bu am 18 ans, lan ngay doyee sëy? Dangay dem nga jàngi. Keroog si TikTok bi maa ngi gis benn xale boo xamante ne dañ ko doon wax ne ko demal jàngi, demal jàngi. Xale bi di ba baraj baraj kanam gi mel ni mag yooyu noonu demoon ba dikk. Man damaa tudd Yàlla bi ma gisee vidéo boobu. Damaa gis vidéo bi rek, damaa yuuxu. Man ma ne ah, kon lii moo am Sénégal. Comme léegi sa doom daal bu waree jàngi, yow danga koy laaj décision quoi. Sa doom bu waree jàngi, danga koy laaj ndax yow dangay dem jàngi, bëgg nga wala bëggu. Sa doom jàng da ko war a def par la force. Sa doom jàng da ko war a def par la force. Waaye taxaw, sa doom taxaw, ñi laaj ko xale bi ndax bëgg ngaa jàngi, xale bi ne waaw man kay. Ah, xale boobu ku ko gis sa xam ne jàng nekkul ci boppam. Déjà jàng nekkul ci boppam, parce que nag wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne boo leen xoolee rek da ngay xam ne ñi jàng nekkuñu seen bopp. Mais du ko regretter heure bii nag, suba la koy regretter. Maa ko wax. Yaayam daa foog ne instant bii dafa nekk di kii noonu may wax, muy encourager xale bi. Nañ leen dem ba si kanam, parce que fii léegi lépp jàng, boo jàngul doo ko mën. Jàng du pour tekki, jàng pour nga xam la, pour nga xam yenn affaire yi si àdduna. Jàng tekki nit ki, mën ngaa jàng te doo tekki. Mën ngaa jàng ba lem say këyit te doo tekki, mais boo jàngee di nga am benn tuuti connaissance, ay tuuti xam-xam sax si sa bopp. Di nga mën a liir. Tey jii boo dee liggéey, di nga soxla ku la liiral. Tey boo dee liggéey, di nga soxla tey ku di nga soxla tey di parfois boo demee ci yenn dëkk yi, da ngay mën a bëgg di làkk ay anglais, da ngay bëgg di làkk ay français, da ngay bëgg di kii. Loolu boo jàngul noo koy mëne? Loolu boo jàngul noo koy mëne? Xaalis pour nga calculer ko nii, xaalis di liggéey liggéey, calculer xaalis, foog nga jàng. Boo jàngul doo ko mën. Boo jàngul doo ko mën. Man jigéen, man jigéenu, non mais man li ma metti sax man dafa bari si dëkk bi. Da ngay gis ay xale yu ndaw ndaw, ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw yoo xamante ni nii war a dem jàngi ji. Gis nga, man benn affaire gis naa ko te loolu lu ma neex la, mooy Mame Ndiaye Savon. Man vraiment wax dëgg Yàlla, moom bu fekkee dafay roy, na roy ci Mame Ndiaye Savon, parce que benn affaire dafa am. Mame Ndiaye Savon, lu mu jàngul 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 jàngul, lu mu mën a wax mën a wax mën a wax mën a wax, jël na ay doomam dugal leen école, hein. Bàyyiwu leen ñu toog di ràccante ci TikTok bi ak di cottante. Ah, Mame Ndiaye Savon dafa jël ay doomam yóbbu leen ñu dem jàngi, dugal leen ci école yu baax yi, te mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax moom nee na jàngul. Xam nga bu ko neexoon mu ne du ma jànguma te am naa xaalis te sama doom tamit du jàng. Bu ko neexoon mu wax loolu. Ah, bu dee da ngay roy, royal ci kooku, nga yóbbu sa doom bi mu dem jàngi ji école, nga yóbbu sa doom bi mu dem jàngi ji école.
Waaye jël seen doom yi di leen jaayloo ci TikTok bi fii ba ay 4 heures du matin, 5 heures du matin. Am boo leen jógee yaa ne non, man sama doom bugguma xale yu góor yi di woo sama doom, bugguma xale yu góor yi di woo sama doom, bugguma xale yu góor yi. Xale yu góor yi dinañ woo sa doom parce que sa doom yow defoo ko xale, mag nga ka def. Du xale, mag la. Man bugguma xale bu wow bët. Man bugguma xale boo xamante ne dangay jël di sa gémmiñ ak sa kanam ak sa lépp de baraj barajee fi lépp di dem. Man bugguma loolu. Man dama bëgg xale bu xale, dama ci bëggul ku dal, ku réglé ba pare ngay def yu fi xale. Man damaa bëgg loolu. Man dama bëgg xale bu dal. En général yaay yi nga xam ne dañuy ràppi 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 ràppi, imagine, xool leen seen doom yi, ñooñu seen doom yi duñu siggi xool nit. Parce que léegi àdduna bi xale yu góor yi sax boo dalul duñ la doxaan. Xale yu góor yi boo dalul duñ la doxaan, dañ naan kii dof la, wéru. Dañ naan dof la, ah billaay wallaay, dañ naan dof la, dañ naan kii mosul wér. Góor dafa bëgg jigéen bu dal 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 dal, genre jigéen boo xamante ne danga dal. Mais di jàngal sa doom wax ju rëy, wax ŋàppaaral ci réseau yi, lu ne mu wax ko, ŋàppaaral ŋàppaaral, war a dem jàngi ci école. Maa ko wax, maa tey. Bref, ma jàll ci leneen. Léegi man papa yi irresponsable yi, lan moo tax yéen doo leen toppatoo seen ay doom? Lan moo tax doo leen toppatoo seen ay doom? Da ngay gis koo xamante ne day xëccoo doom bañ jox ko doomam. Buñ la joxee sa doom, yow mënoo sax jënd mbuusu caakiri pour sa doom. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Moo tax ma ne leen encore, dama leen koy waxaat, xool leen bu baax a baax ci góor yi ngeen di jural doom. Xanaa xamoo leen ne du góor yëpp la ñuy jural? Xanaa xamoo leen loolu? Du góor yëpp la ñuy jural doom, ah, parce que am na ñoo xamante ne dañu ñàkk jom. Am na famille yoo xamante ne seen deret sax dafa baaxul ci nit, baaxul. Ndax boo leen juree sax sa doom day ñàkk jom, ah, parce que am na deret yoo xamante ne boo ko juree rek sa doom automatiquement dafay ñàkk jom. Mooy genre papa yooyu nga xamante ne dañuy ëmbal jigéen, takk la, ëmbal la, ëmbalaat la, ëmbalaat la rek, gagné temps, daw dem takki keneen. Seen doom yi bu ñu xëyee nekk ay bandi, ay vagabond, ngeen di wër ëbbi seen gémmiñ yi. Yaay ji la, yaay ji la ak yow. Bu dee yaay ji la ak yow, yow bokk nga si, bokk nga ci, parce que munoo jël sa jabar tey jii ngeen tàggoo, nga xëccoo doom yi ba jël doom yi. Te en général ñiy xëccoo doom yi, papa yi xëccoo doom ñoo gën a irresponsable fii. Papa yi nga xamante ne dañuy xëccoo doom, mënuñu sax sang seen ab sullu sang bu set, mënuñu sax sang seen bopp. Ngeen ñàkk jom di xëccoo ay doom mel ne ku dof. Sa doom boo nekkatul ak yaayam, danga ko war a toppatoo. Yow yaay ji aussi, sa doom boo ko bàyyee ci kër baayam, danga ko war a di ka nemmeeku. Ni mu amee ci papa yi irresponsable, noonu la amee ci yaay yu irresponsable. Am na yaay yoo xamante ne, kaay leen ma wax leen nan la ñuy def. Am na yaay yoo xamante ne boo leen gisee nii, dañuy sangu, di solu, di génn, di baali, di def lu leen neex, di voyager, di def yëpp, mais boo gisee seen doom yi da nga leen di yërëm. Am na yaay yoo xamante ne ñoom dañuy sëy ci kër, pare jug la doom yi dem seen yoon. Am na tamit, am na yaay yu irresponsable yi noonu. Am na yaay yoo xamante ne dañ lay jural kër gi ba mu fees, wàcc la ak xale yi dem seen yoon. Ëllëg nga jéem a liggéey, ëllëg nga jéem a liggéey, même bu fekkee da ngay cagatu sax, sa cagatu jaamu ci tuuti Yàlla sax, Yàlla xaw laa yërëm tuuti, xaw laa baal tuuti bàkkaar, nga jël sa xale yi sax li nga cagatu as tuut lëf, nga jéem cee jël sax, jéem cee jënd ay yére ak ay dàll pour xale yi. Du dëgg, du dëgg. Même bu dee sax danga dem di cagatu, di jaay sa bopp wala di def dara, xanaa sax xaalis bi nga mën nga cee sédd xale yi nag. Du dëgg.
Waaye irresponsable, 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 seen doom yi suñu màggee nekk ay bandi, ngeen ëlbatiku ci kaw nit ñi naan dañ ko yàq, dañ ko sërintu, moom kay dañ ko def nii, sama doom yi dañ leen yàq. Kenn yàqu leen. Balaa may dee, lu ñu wax ñu ne sëriñ si ñoo yàq sama doom bi, sama wujj bi moo yàq sama doom bi, ah, sama tante bi, sama rakk ji moo yàq sama doom bi. Kenn yàqul sa doom. Xale danga koy yar. Gis nga, Sénégal am na kër yu bari yoo xamante ne, am na Sénégal kër yu bari yoo xamante ne nii, ah, seen doom yi dañuy màgg rek commencé di def ay yëfi bandi. Bu ko defee ñu ëlbatiku ne seen wujju yi ñoo leen ko def. Sénégal dafa metti, hein. Foofu sa doom bu bonee danga naan sama wujju la, te fekk parfois sa wujju du la def dara de, yow yaa yarul sa doom. Parce que nag fi jamono toll nii, nit ñi lekk ak naan lañ tal, kenn talatul dem ci sëriñ di yàq nit. Nit ñi lekk ak naan. Man de wax dëgg Yàlla, lekk ak naan ak lu ma def ci sama biiru njaboot bii la moo ma gën a ñor que dem di yàq nit. Te noonu la sax Sénégal ak metti gi mu metti, kan mooy demati di yàq nit foofu? Kan mooy demati di yàq nit Sénégal? Xanaa bareetul de. Nit ñi xam nga lan lañ tal? Lu ñu lekk ak lu ñu naan. Da ngeen di jël xaar, may leen ma, may leen ma tuuti rek. Waaw kay, nit ñi dañuy yàq seen doom ba pare ëlbatiku naan sama wujju bi moo sërintu sama doom, sama wujju peccorgo bi. Wujju peccorgo la ñuy wax noonu. Sama wujju peccorgo bi moo yàq sama doom. Man sama doom bi day dugg pour day dem nungu siin, saa yuñ ko tëjee tijjuwaat ko, tëjaat ko. Fekk yow yaa deful éducation de base ci sa doom, fekk yow yaa yarul sa doom. Sa doom su juddoo xamul liggéey, xamul, du liggéeyul, xëyul, gontul, di wër di tëdd ci nelaw ci néegam naan Yàlla, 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 Yàlla. Yow, ah, yaayam wala yow papaam, nga toog fi nga toog naan dañ ko yàq. Kenn yàqu ko. Am na doom yoo xam ne kan moo leen di yàq yow? Kan moo leen di yàq? Dañ waxante dëgg. Nit booy yàq da ngay yàq sax ki nga xamante ni gis nga avenir am di ñëw. Ñi yàqate xam nañ ñan la ñuy yàq. Yéen a yàq seen doom yi, defoo leen fulla ci ñoom, defoo leen jom ci ñoom. Xam nga li ngeen def ci ñoom? Tëdd muy dox. Xale bi bu yeewoo ba midi laaj la ndékki, nga jox ko ndékki, yow yaayam, ba xale bu am 20 ans nga di ko jox ndékki. Nga am sa doom, sa doom am 20 ans, 25 ans, nga koy jox ndékki. Bu dee doom bu jigéen sax mën nañ comprendre, bien sûr, mais doom bu góor, Sénégal ngay gis koo xam ne dafa yor doomam bu góor ponkal boo xamante ne mën naa boot waa kër ga yépp, yaayam di ko beral ay añak, di ko tegal ay ndékkeek. Yëfi dof yooyu mooy lan? Yëfi dof yooyu mooy lan? Xale danga koy tàggat ci liggéey. Sa doom su demee ba ma ne la su demee ba am yenn poids yi, même bu dee danga ko naan juggal nga dem liggéey, du ma la téye. Sénégal ngay gis koo xamante ne day am 50 ans dëkk kër yaayam. 50 ans sa yaay téye la, yaa ñàkk jom. Maa tey, parce que bu ma ko waxee fii ngeen naan kii li muy wax nangam nangam. Europe bi fii kan ban tubaab nga gis mu dëkk ak doomam ba doomam am 50 ans? Fan ngeen ko gis yéen bu dul Sénégal? Ah, bu ñu jugee yeewu, ah, ak seen bangalaayu xasaw, bu ñu jugee yeewu fudd naan yaay, yaay, ana ndékki bi? Ah, yow i boo toggee, boo dee seen rakk bala seen mag nag, boo toggee ñu naan la togg bi, ah, togg bi def man yooyu bu ma la téegalee. Barki Seydina Mohamed, man am na yenn kër yu Sénégal yoo xam ne man dama leen di jéppi. Lan moo tax boo leen juratee seen ay doom, bu ñu amee yenn âge yi, doo leen ne sax dem leen dem defi ji bëre bëre sax, ngeen dem defi bëre, ñi leen di noq, ngeen di am xaalis sax moo gën di tëdd si ba midi, di tëdd ba ay 5 heures di 5 heures. Da ngay gis koo xamante ne Sénégal, ma ni du am xëy, du am gont, waa kër ga yëpp mën na leen boot di dem ak ñoom. Waa ji bu ñu toggee 7 kilos ceeb, waa ji 4 kilos yi moo koy lekk. Balaa may dee bu gis nga nag, balaa sama xol di tàng ba sama xol di tàng, ñu indil la jabar, indil la ko, tegal la ko, yow seen yaay de, nga nekk yor jabar ji, yor doom yi, yor waa ji. Sénégal sarab lii rek, sarabu lii rek.
Sarabul yi rek, xam naa moom instant yi moom ñii dëkk seen kër nday ñi ngi may saaga nday. Maa tey dangeen a ñàkk jom, maa ko wax. Amoo leen fulla, amoo leen fayda. Am na ci ñoo xam ne dañuy dëkk seen kër nday, indi fa ñaari jabar. Gis nga, moo tax am na yoo xamante ne nii, hein, am na yoo xamante ne reewande la, du lenn lu dul reewande. Reewande képp la. Yow sa ndey naka la lay jëlee héberger la ci gàlleem, sa kër baay yi nga xamante ne sa baay dafa def nii pour am ko nii. Bi mu amee sa âge dafa dem liggéeyi. Bu toogoon di uuf ay xuuram comme instant bi, yow boo juddoo ci seng ngay fanaan. Nga war a def ni sa baay, mais ñàkk jom. Nga war a def ni sa baay, nga ñàkk jom. Man benn frère laa du jël sama xaalis di la ko jox. Man noonu laa mel, hein. Réseau laay waxe, si réseaux sociaux laay waxe, sama yoon new si. Man sama doom yi rek laay topp. Man topp ma benn ay affaire de waaw, kii yéen a bokk ndey ak baay, kii yéen a bokk, danga ko war a defaral nangam ak nangam ak nangam. Kon de ñi lay suuli, xam naa du yére moom duñ ko sol. Man sama doom yi lay topp ak sama ndey ji ma jur. Waaye jël sama xaalis di ko def ci ay góor, magum jëmm, góor gu ñu ne léegi nga ëmb say xuur, ma jël sama xaalis di la ko jox. Kon nga dee, kon nga dee de. Balaa may dee, bu ñu xëyee, am na ci famille yoo xamante ne nag waa ji day ngandim biir lay yor, mooy ngandim biir yooyu nekk ca kër ga nag fatt nit ñi. Parce que gis nga, am na yenn kër yoo xam ne seen facture yi, courant bi day yokku, ndox mi di yokku, ah, lekk mi ci boppam, xale yi jigéen yeeg ña fa sëy ak xale yu ndaw yeeg yépp duñu suur, ndax ay ponkal ñooy lekk lekku kër ga yépp. Nga war a dem jug dem liggéey. Am na góor yoo xam ne Sénégal, ah, duñu liggéey. Barke Seydina Mouhamed, dañuy tëdd seen kër nday yi, fees ci kër gi dell nag. Yow sa ndey boo ko yërëmul, man dama xam ne dafa am góor yu ñàkk jom. Parce que ñàkk jom weesuwul nga dem ba yenn am yenn âge yi, nga war a génn sa kër ndey, nga war a génn sa kër ndey. Defoo ko de, defoo ko de, nga di ko yokk bagage. Mooy lan? Takk ñaari jabar, takk benn jabar, indi ay doom wékku ci kaw sa kaw ndey.